Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 22 ci weeru tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru ut ci atum 2001. 22 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere rek watandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Allahumma axfir lana dunubana waqina adaban naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sunu boroom mu kawe mi nee na, képp ko xam ne man mii am naa kàttanu jéggale bàkkaar, dinaa ko jéggal te duma faale dara, li fi ak bokkaaliwu ma ak dara. Xadis bi at Tabaraani moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, qaala allahu taala, man alima anni du qudratin ala maxfirati dunub gufirtu lahu wala ubali ma lam yushrik bi shay'a. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 34 simili yu toftal 20 saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 4 yu toftal 20 saa, timis 7 waxtu wu tegal 22 simili, gee 8 waxtu wu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 7 waxtu wu tegal 18 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.